Salaamaaleykum groupe Bokk Dëkk Somme, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp ci turu proviseur Omar Ndoye, suñu frère bi nga xam ni doomu Somme la, juddoo Somme, yaroo Somme, màgge Somme, macha Allah. Ba mu nekkee Somme ba tey, lu mu am rek Somme la koy indi ci koñam bii. Ñëw nag di ñu jàppale yéen groupe bi, ndimbal lii ci korite gi. Ku ne xam na ni àdduna dafa metti, mais Ndoye, yow loo am rek indi nga ko Somme. Waaye nag Papis nii la mën a mel. Ki ne Diouf la ñuy wooyee yaayam, Pa Ndoye la ñuy wooyee baayam, Ndoye Malick Maram Ndoye. Loo mën ren, yàlla nga ko mën déwén, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu bëgg nag ngeen xam ni kii mooy sunu lépp. Papis la ñu am tey, moom la ñu am ëllëg, moom la ñu am gannaaw ëllëg. Ñun Somme fépp, waa Thiès sax laay wax, ndax Papis Ndoye ku ne xam na ko ci Thiès, day def ci social, di def ci lu baax, di wax ci lu baax, di yéene ñëpp jàmm. Ndoye, ñu ngi ñaan nag loo mën yàlla na nga mën ko raw, ànd ak sa jigéen bii madame Diawara, tàyyiwu leen benn yoon, sonnu leen, ak suñu parrain ba Mbay Ndiaye Babacar, sa seex, sa lépp. Waaw, di leen ñaanal rek gudd fan ak wér, yàlla na jàmm yàgg. Kon waa Somme, yéen a ko gisandoo, ndimbal laa ngi, dara manqué wul, xaalis bu weex daal la jënd joxe ko ay ndimbal pour ay jigéenu Somam.
Leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di wax li ñuy jaamu Yàlla ci weer wi, yàlla nañu ko Yàlla baal, yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waaw, ñuy gërëm nag suñu càmmiñ yi, Papis Ndoye suñu président ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Abdou Aziz, ñoom Grand Mbaye Ndiaye, ñoom ñëpp daal gis nañ nit ñu taxawoo, suñu xol sedd na ci yéen. Jigéen ñi yéen tam desu leen gannaaw benn yoon, heure bu ñu wootee ngeen wuyu si. Macha Allah, macha Allah daal, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla tappe xol yi. Lu ngeen mën ren, président ak ñi mu àndal ñëpp, yàlla nañ ko mën su déwénee lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñi leen di nuyu daal, di leen ziar, kontaan na noonu daal. Grand Papis, malgré que yi ngay def ci suuf moo metti, mais kontaan nañu daal.
Professeur Papis Ndoye ak ñi nga àndal, monsieur Kane, maa ngi lay ziar bu baax, di la sant, di la gërëm. Ban la amee ba tey, ñun waa Somme na mu ñu dara, ndax yow loo am Somme nga koy yéene. Man li ma gën a yéem si say mbir mooy chauffeur bi lay dawalal. Damaa tase yow si benn groupement, chauffeur bi ni ma: "Soxna si, fii nga dëkk Somme?" Ma ne ko: "Waaw, Somme laa dëkk de." Mu ne: "Jàppale leen grand bi, ndax grand bi lu nu mën a wax rek mu ne guddi guddi Somme." Léeg-léeg man ko: "Grand, guddi na de, 1 heure jot na." Mu ne: "Somme rek, kees rek." Kon kooku man ku ko am looy nam. Ñu ngi lay ñaanal wér, gudd fan, te lii nga man ren, bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp. Fii nga ñu fekk, macha Allah, parce que ay jaboot lañu te ñu ngi jub korité. Loolu weesu nag, ay jigéen lañu rek. Di gërëm madame Diawara, sunu présidente bu baax bi nga xam ne cooli cooli moom la. Mënoon naa metti nga daw, commencement ba metti woon na, par benn nit, par ñaar nit a fi nekkoon. Tey ay mbooloo lanu, am na ñu jël ba dem te am na ñeneen ñuy ñëw. Président, ñoo ngi kontaan si yow, prof Papis Ndoye. Yaa xam ni nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal. Doomu yaa Faat Kiné Diouf jooju, yàlla na la Yàlla sàmm, waaw.
Man waruma jëlaat sax, mais comme dafa wax lu am solo muy mbirum financement yi, ma bëgg leen xamal ne prêt bii nga xam ne mooy daw instant bii, daaw ba ren ba ñu tàmbaliwaat ko ci mois dernier, mois bi passé, grâce à professeur la. Moom moo ñu dooleel, ndax nañu nag feccum liir bu neexee ndey yaa ci waa jàpp ci mbagg. Moom nag moo téye suñuy mbagg, moo téye tewo baay Papis. Lépp loo xam ne warloo na ko ak Somme rek def na ko. Moom deseletuñu dara, yéen yéen a ko deseel, mais moom vraiment li ko war yëpp def na ko. Léegi nag bal bi ci yéen la des, ci yéen la des de, moom deseletu leen dara. Jërë ngeen jëf.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ànd ak moom ba pare mag ko, comme ni ñu waxte si moom rek, moom lu mu am fii la ko jëkk a yéene. Moom léppam Somme la ak Thiès. Boo waxee ne gannaaw mën a Somme, boo waxee Thiès foo ko yóbbu. Lii nag may def nii, ah, xëy na yéen si jiitu de, mais bu paree fii, depuis lors fu ne la koy def si Thiès. Ma nga sama koñ, ma nga Grand Thiès, ma nga jàmm. Foo ko ne daal war nañ faa def lu baax, bu ne nañ dem. Xam loolu jafe na si doomu adama. Kaa ñu def lu baax wala kaa ñu ànd ma defal la lu baax, la nga war a def mu defal la ko, loolu jafe na si jamono ji. Kaa ñu ànd, boo bëggee def lu baax ma defal la ko, xam nga kooku jafe na si jullit. Ku ko fayul sax, Yàlla dina ko fay, ndax Yàlla benn jëf boo xam ni Yàlla du ko fay. Doomu aadama duñu fayal kenn dara nag, dañu am yéene rek ak wëllëre, parce que àddina yéene ak wëllëre moo si nekk, mais pay sa loxo Yàlla nag.
Te Yàlla ku ko lebal mu fay la, dina la fay, fay sa njaboot, fay sa koñ, fay sa réew. Kon ñu ngi koy ñaanal, parce que booy wax si moom sax, man damay ànd ak moom, mag ko fuuf. Léegi ma dem sama koñ, ñu naan da ngaa baax, man leen dafa leen ndànk. Man de mag naa léegi, mais am naa, gis naa ko ma baax. Ñu ne la gisoon ko lu gën a baax, man ne waaw, man leen ki may àndal muy sama rak, kooku moo ma gën a baax, ndax man politicien laa. Léeg-léeg ma sax ma soxoraale wala ma jëm a fayu fenn, waaye moom gisul ku ko bëgg, ku ko bañ, ku koy defal, ku ko defalul, lu mu am daal joxe. Parfois dama ne ko waa mais booy defal ndànk laa koy wax. Léeg-léeg ma ne ko defal ndànk, kuy bëgg dara nga ko defal ndànk, ndax rek yërëm ko si li muy def. Amul xàjj ak seen, amul ku xam na la xamul la, am na tey la la xam ko daal. Yàlla ko baaxal, ku Yàlla baaxal nag moom ñaanal ko rek. Moom mii moo ñu war a ñaanal ñun ñii ak suñuy doom mel ni moom, parce que import loolu ñaan la de. Ngay ànd ak nit gisul lu Yàlla baaxal ko, parce que Yàlla rek mooy baaxal. Nga yéene mel ni moom, yéene sa njaboot mel ni moom, loolu il faut ñaan ko som ak dëkk bi am ñu mel ni moom, parce que àddina lay dox. Kon Papis, vraiment man day personnellement sama xol dafa tooy sax si yow. Boo gisee man tisbaar may toog fi nii, benn responsable si dëkk bi, réew ma jaralu ma ñëw toog si wetam di wax. Du Macky Sall mi nga xam ne sama rakk la, boo ma gisee grand bay la may wax, du ñoom Idrissa ak ñoom du ñëw ku ma si gis da nga ma naan grand brin, mais moom mu ma ne grand ñëwal ma ñëw, ndax li ma gis moom daf maa yéem daal. Voilà, lii nag démb laa doon wax ni dama am benn sama doom bu jógee France, indi fi barigo ay yére xale nii quoi, yuñ ko yu mu jëlee foofu, xamul nu mu koy def, ñoo ko bëgg jox benn femme, femme ba mu dul ñëw, mu jox ko sa koñ ba. Démb bi ma duggee fii laa ne ma man de Yàlla xam naa rek, mais naa ko programmé. Ma naan ko barigo bi de, boo gisee naa ko barigo ba bu déwénee bu soobee Yàlla, waaw, indi ko som barigo yére yoo xam ne du ne ma ne ko bu soobee déwén moom na ngay préparé ñu bàyyi ko nga jox ma ko, ma jox ko suñuy jigéen. Yàlla na ko Yàlla yeggale yéene boobu ma door incha Allah.
Nit ki looy dox da nga ciy boole sa mentor, mu wóolu la, am fu mu la teg, dénk la lu rëy ci Sénégal, ci gouvernement bi. Loolu yéene woo ko lu dul Thiès. Avant loolu yaa ngi Thiès, yaa ngi Somme. Moi je suis à tes côtés, dam koy seede. Papis, nit ñi nuñ koy tuddee, dafa gaaw ci poche. Su taxawee rek dugal na loxo ci poche pour teral, pour jàppale. Loolu c'est inné chez lui. Je parle sous le contrôle de Wuli. Papam moo ñu jàngal. C'est pas un hasard suñ nekkee ak moom. Ñun suñuy papa ay français lañu, c'est des ressortissants français qui ont fait l'armée française. Ñu def camp Faidherbe. J'étais leur aîné. Ñoom les Mamadou Keita, ñun on est venu avant vous. Mais monsieur Ndoye, li ñu nekk tey, ces valeurs dafa bokk ci ñi ñu ko inculqué, parce que dóor nañu. Dama doon wax dafa soxor ci ñun, mais soxorul woon, c'était les valeurs et la méritocratie. Loolu la doon dugal ci ñun. Bi ñu demee ba màgg, ba nekk li ñu doon, ba nekk ci li ñu doon, la ñu xam li mu doon liggéey. Suñu tourné tey di ànd ak professeur Papis, c'est pas un hasard. Yàlla boole ñu, président Macky Sall di sunu jeune frère, ñu teete ko ba tey Yàlla dénk ko réew mi. Moom it ci mbaaxam, ci bëggam réew mi, ci bëggam avenir u Sénégal, ci bëgg ci taxawaayam pour ce pays émerger, muy tànn ñu baax, des professeurs d'université. Suy préparer présenter Papis, day ne un professeur d'université n'a pas besoin de CV, ndax ki ko jàngal jàngal leen yéen ministre ko, kenn du ne lii la, lii la, lii la. Te moom loolu la, c'est un professeur d'université ànd ak des sommités, ànd ak sëram bu nekk kon somme aussi, ministre Ndeye Tické Ndiaye. Yàlla def tey muy ambassadrice nekk Brésil, mais fas yéene ñëwaat. Fu mu demit kooku teew wala bañ a teew, teewal na ko ba fu muy dem mooy nekk moom chef de délégation ministre Ndeye Tické. Donc dañ fi ñëwaat ci tur yooyu yëpp ne wuli abi tey koor gee ko jàpp, elle devait parler, mais on est à vos côtés. Li ngay wax, c'est une réalité. Il y a des heures Yàllaay boole nit ñi, c'est des moments bénis, du n'importe qui.
Mooy jóg yenn heures yi. Yàlla dafa wàcc isa jaakal munaafiqin, nee na xam naa ce qu'il y a dans les cœurs. Ñii c'est des mécréants. Moo tax am na ñu muy boole yenn heures yi, parce que heures yooyu moom day teew, day bokk. Kii par hasard muy laal téléphone am tey 4 heures du matin, on était appel vidéo, dañuy wax ba bër set. Moo tax sax ma manqué ce kii. Donc di leen gërëm vraiment. Lu mu mën, lu mu mën, ñun ñi nekk ci wetam dinañ ne 90% yi na ko indi ci yéen. Lu mu def dinañ leen ko xeebal, lu mu def ci yéen dinañ leen ko xeebal. Te man mën naa ci moom dara. Su ma waxee mu def, su ma nee bul def du def. Kooku Yàlla defal nañu ko, boole nañu, jox na ma cër li Brin wax. Ñuy gërëm Brin, day wax mbaaxu ñeneen rek, mais moom waliwul.
Di damay tàmbali nuyoo rek di wax di leen di ziar ci weeru sell wi. Ah, bi ñu Yàlla mayee ñu dugg ci koor gi ak ci bisimilahi rahmaani rahim, defe naa ne ñun ñëpp a ko ñaanoon. Defe naa ne léegi li ñu koy ñaan mooy ñu génn ceeg alhamdulilahi rabil alamina. Te defe naa ne mi ñu koy defal tey la séntu bu njëkk bi, defe naa. Donc fii la ñu ñëwoon, defe naa yàggul trop, waxtaan fii, parce que man ku ma xam rek xam ne su may ñëw Somme du ma ànd ak sama sago, daf may fàttali sama jeunesse ak sama lépp. Waaw, parce que sama ñëwu Somme du ñëw nii tey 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 jii. Su ma ñëwee Somme damay mel ni ku bi may fàttali. Waaw, voilà, kii moom sama supporter la woon. Fii laa footballé, fii laa footballé. Waaw, Badou sama jeune frère, ñoo bokk ndey ak baay. Da daan football fële, may football fële, waaye maa ko dàqoon football fuuf. Loolu moom du ma ko sax discuter. Waaw, aayoon na, aayoon na, aayoon na, waaye moom sax nangu na ne maa gënoon aay. Ok, du ñu benn, du ñu benn, du ñu benn. Waaw, kon xam ngeen ne lii neex na. Xam nga man li ma bëgg a wax xam ngeen ko. Waaw, vraiment mi ngi noonu. Waaw, fii samay supporter rek, samay sœur, sama ay jarbaat. Am na ñoo xam ne sax sama sœur sama jabar lañu, muy kii toog fii, ma nga nele moom sama sœur la ba pare nekk sama jabar ci papa lay. Ah, donc man bi ma nit ñi di xam, dama koy wax tout le temps pour war ne Somme ñu bari bi ñu dëkkee cité TP lañ ma xam, travaux publics fii gendarmerie nekk. Mais dama koy rappeler tout le temps su ma duggee ci kër gi, parce que fii laa dëkkoon, fii lañ bi ñuy fii laa jëkk a dëkk, mooy fii Jacques Gueye. Jacques Gueye daf dëkk, Jacques Gueye maa ko fi jiitu. Waaw, ñun ñoo ji bi nekk ci angle bi juste. Waaw, parce que boobu su may jàngee alxuraan sax, su ma teelee wàcc, fii lañ ma daan indi, ma yendu fii ci kër gi. Waaw, donc fii laa defee lépp. Dama mel ni ku ñëw sama kër saa yu ma dugg Somme. Moo tax Cheikh sax dinaa ko xaw a feeñal tuuti. Nangu naa fu ma dem feneen mu tënk ma ci protocole na ma déedéet, nii nga war a waxee, nii nga war a toogee. Waaye fii Cheikh maa la ko ñaan, fii may ma rek ma def lu ma neex. Waaw, parce que vraiment fii sama kii la. Ku wax waxu koor nag, ñëpp xam nañ ko, lu dëkk bi metti metti, koor dépense yi dafay yokku. Waaw, metti na torop torop torop. Waaw, parce que man mii xam naa ci dara, te pourtant dew ma marché, dew ma fenn, mais gis naa ne daal dëkk bi moom soxlawul sax ngay jàng wala ngay liir. Marché yi metti na lool, lépp metti, rawatina nag mois de Ramadan, koor, rawatina encore Korité. Waaw, Korité lii ñu seetal, lii ñu joxe yëpp, lii ñu joxe rek dara du ci dem, dara demu ci ñuy defar ngalax wala caakiri. Pour vous dire que lii comp la ci seen ay dépenses. Donc yéene ji rek moo rafet, parce que peut-être su Li ko comme ni ko doyen Brin mi waxee, nga xam ne vraiment kii moom fu ñu tourné mu naan gën a baax, gën a baax. Man Brin, bi ma duggee ci politique, bi ma jegee laa gën laa am fit. Te li muy wax dëgg la aussi. Yàgg naa ci yoon bi ne ko demal, mun na ma dinaa xaar ba nga ñëw ma ànd ak yow. Te defe naa mosuma fi ñëw presque ànduma ak moom. Cheikh Kane moom, c'est mon bras droit. Li mu wax dëgg la, moom rek moo am ci droit ne ma bul def li ma ne du ma ko def. Waaw, kii di suñuy jigéen, di ñu jàppale ci koñam, comme ni kii mooy sama Uli Keita wu Randoulène nag ci localité yu bari. Waaw, parce que aussi Yàlla xëy na ku ci nekk rek li la Yàlla di dimbale. Moom fi muy liggéeyee peut-être moo ko may contact yu facile. Ku nekk impôt et domaine, xam nga ne en général da ngay am ay relation. Donc groupement de femmes yu bëri moo ma fa yóbbu, moo tax ma xam leen. Doyen Brin moom mënu ma ko fay vraiment, parce que da koy wax rek, da koy wax. Mais ñun ñëpp, man ba ma nekkee xale ci moom mii laa daan roy. Boobu nawetaan yi ngeen daan dégg yëpp, tant que ñëwul Sénégal nawetaan du commencé. Boobu mi ngi jàngale Gabon, mais tant que Brin Ndiaye tegul tànkam Sénégal, kenn xamul nu nawetaan yi di kañ lay commencé ak naka lay déroulé woo. Donc kooku defe naa ne soxlawul ñuy wax lu Thiès, ñëpp a ko xam. Ku ko xamul dégg nga Brin Ndiaye. Waaw, man ñaari référence laa wax ne la am Thiès, muy Brin Ndiaye ak doyen Jojo bi nga xam ne peut-être que moom ñu bari xamuñu ko fii, mais Jojo mooy doyen kii. Donc man ñoom ñaar laa def référence fii Thiès, di topp seen gannaaw. Waaw, donc encore une fois di wax ne lii geste la, parce que ñemewuñu bañ ko def. Waaw, man fu ma toogee xalaat dégg ni jigéen ñi naan ay koor gi dépense yi, dépense yi, ma ne mais attends, même su doon benn ku ci nekk sa ñetti soble ak sa ñaari kii sax na nga ko yóbbu. Waaw, loolu c'est le minimum. Mbébét bi mooy lan? Mbébét bi mooy li Ouli Keita di wax tout le temps: ñaan Yàlla dund ba di fi yeew ay nag fii ngeen koy tong-tong. Waaw, parce que loolu yëpp, loolu mooy mbébét bi ñu gën a gëm. Waaw, Yàlla dund ba Yàlla may ñu yeew fii ñeent ba juróomi nag ngeen di ko tong-tong ak di ko kii. Defe naa ne te loolu yëpp ci li ñu bokk la. Vraiment wax ji du gudd, parce que dañ leen di bàyyi ngeen yeggali lii balaa weeru koor lañ nekk. Te man ak yéen réeroo wu ñu, am nañ groupe boo xam ne dañ ciy waxtaan guddi ak bëccëg. Donc dama ñëwoon rek pour nuyu si leen, ziar leen, et puis defe naa ne su fekkente ne Yàlla def nañu suba ñu wori, ñëpp xam nañ ne man fu mu mënti nekk, su ma nekkee Sénégal, saa yu ma nekkee Sénégal, fii laay jullee suba. Waaw, depuis fii laa mës di jullee. Waaw, temps yii soog a dugg ci politique sax, dañu doon imposer pour ñu ànd ak ay nit dem ci ay juma, mais man Somme laa mës a jullee. Waaw, su ma fi ku ma fi gisul, xamal ne nekkuma Sénégal. Waaw, te kii di dugg si mii xam na ci dara, moom laay àndal, sama doom ji ñaawul jële, xaw ma kenn lu muy nuróol di soog a dugg si. Voilà, encore une fois ma bàyyi leen ngeen yeggali, di leen remercier, jël kii nag teg ko ci loxo Ouli Keita, parce que Ouli Keita nag dëgg-dëgg, man Ouli Keita moom defe naa ne mënu ma ko qualifier. Ouli Keita sawar na sawaraay boo xam ne tey suba teel bi ma koy téléphoné, mu ne ma maa ngi nii di tegu ci yoonu Thiès bi di ñëw tey suba teel. Waaw, kii moom may naa ngeen tàcc ko, kii moom may naa ngeen tàcc ko. Non, Ouli dafa réaliser loo xam ne, dafa réaliser loo xam ne dafa am 10 ans ci gannaaw, 10 ans ci gannaaw, saa yu ma daan dem France di seeti sama njaboot, damay dem port di jënd ay jën ak ay crabe ak yooyu pour yóbbu ko. Te Mbaye Ndiaye mii ngeen gis, Mbaye Ndiaye parrain, moo ma ko daan préparé, congelé ma ko. Dinañ toog port waxtu di waxtaan ci Somme, di waxtaan ci Somme, naan nu ñuy def, nu ñuy def, nu ñuy def Somme, vraiment lii fu ñuy jaar, fu ñuy jaar. Ëpp na 10 at. Ouli Keita ne cëpp Sénégal ñibbisi rek, concrétiser ko, dekkal ko. Loolu vraiment te et puis da ko def yëfam daf Uli daf ko def yëfam, heure bu nekk la may woo. Su ma nee pour rek mu sonné président Somme, ma ne ko d'accord Somme tout. Non, Uli moom, Uli kenn mënu ko fay fii, parce que ñun mënoon nañu am mbébét bi, waaye doon na jafe trop man ak Mbaye Ndiaye ñu def ko. Yàlla nag indil ñu suñuy jigéen, suñu rakk, parce que man rakk la ci man, kii sama rakk la. Ku xam li ma bokk ak moom xam ne sama rakk àqan la, sama rakk bi ma gënoon a takk ci àdduna te génn àdduna, Khady Ndoye, moom moo doon seexam. Yenn saa yi day toog ba jàgg yónnee ma photo yoo xam ne ñoom ñoo ma daan topp nii may génn ak yu mel noonu. Façon photo bu nekk la may yónnee yoo xam ne man xaw ma woon fu mu nekk ci àdduna. Donc Uli, jërëjëf. Uli moom waruma ko wax sax parce que c'est ma sœur. Waaw, c'est ma sœur. Ba pare Yàlla def mu tax ma. Waaw, maa ngi leen di bàyyi nag ngeen yeggali liggéey bi, parce que après fii ngeen di jógee dem taal ndogu yi, di ñaan Yàlla xëy na mu nekk ndogu bi mujj ci weer wi, suba ñu julli. Waaw, ñu continuer liggéey bi. Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Teg ko ci seen kër, woo nit ñi, nit ñi di fa rang, di fa xeex, di fa daanoo ko buuxante ko njëkkante. Tey jii bu ñu amee personne ressource bu mel ni Papis Ndoye, jël alalam, nekkul maire, nekkul ministre, nekkul conseiller président, nekkul kenn lu dul personne simple laay sa wax sax, parce que yaa ngi nekkul nekk, waaw, yaa ngi dégg. Tey am maturité bu day ni jël alalam dikk di ko jàppalee association Somme bokk dëkk Somme bii, dañ ko ciy sant di ko gërëm. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm parce que lii amoon na nu mu doon demee, ay maire a koy def, te ñun xamuñu fu maire féete, gisuñu maire, dégguñu maire. Papis Ndoye mii la ñu xam ci Somme. Lii nag état da koo war a gis, mu dooleel ñu Papis Ndoye fii, ndax jéegi Somme yaa ngi nii, jigéenu Somme yaa ngi nii, Papis Ndoye kese la ñuy gis nag. Ak Somme ni mu toll, ak Somme ni mu toll, Somme ni mu toll, surtout Ousmane Ngom ci Somme la bokk, Lazare ci Somme la bokk, presque ñetti cadre ci Somme la bokk. Gis amu fi benn personne ressource boo xamante ni dina fi def lu mel nii, dikk jël alalam, dikk indil la ko, mënoon koo teg këram, nit ñi di fa buuxante, ñëwaat di ñu xool, te xam naa ne bu ñu ko woon doy li day dolli, ndax yàgg naa, yàgg na koo def. Dañoo bëgg nag état dañu xoolal kii nga xam mooy suñu personne ressource bi nga xamante ni moo ëmb jigéen ñi nekk Somme yi, bu suñu bët xonqee moom mii la ñuy gis, mu dooleel ñu ko, defalal ñu ko nag ministre na, parce que nag Somme war naa am personne ressource, am ministre nekk fi nag di ñu dooleel nag, ndax moom mii su amee doole jigéen ñi Somme dinañ am doole. Waaw, tey dëkk bi metti na, jëkkër yi seen loxo jotatul seen ginnaaw, jigéen ñee lijjanti. La preuve mooy que ni bu fekkoon jëkkër yi seen loxo jot na seen ginnaaw, kon jigéen ñi duñ fi toogee nii. Ku ci ne yaa nga sëga tanaa lu ma sama jëkkër doy na ma. Jigéen ñi nag ñoo yor kër ñi. Ngir Yàlla état nañu dimbali, dooleel ñu kii nag, mu doon ministre wala mu doon lu raw ministre, ndax daal bu amee ñun waa Somme dinañ am. Loolu daa am, loolu laa am ci lu may wax.
Xam naa ne nag li ma fi war a wax yëpp jigéen ñi wax nañ ko ba pare, muy magnifier vraiment geste bi nga xamante ne bi professeur def na ko tey, te duñu ne gulet, parce que tey jii mi ngi ñëw këram ABDS, ñëw fi nag ci ñaari casquette. Benn bi dafa nekk président d'honneur u ABDS. ABDS nekk une association apolitique basée à Somme, waa Somme sos ko di ko doxal, ay doomu Somme di ci yëngatu. Ñu xool professeur Papis Ndoye mu nekk doomu Somme, nekk ku bëgg Somme, ñu jël ko def ko suñu président d'honneur. Donc tey kon da nga fi taxawee ci ñaari casquette, ñëw fi aussi en tant que politicien, je dis bien en tant que politicien. Ah, am nag yow loo bëgg, loo xamante ni bi dafa nekk xëy na ci sa xol ak sa xalaat, te bu ko Yàlla dogalee lépp da nga ne dama koy retourné waat sama base muy Somme, ndax Somme mooy sama base, lu ma am Somme laa koy indi, waa Somme laa xam, fi laa juddoo, fu laa yaroo. Donc kon mën nañu tey ci ñaari côté nga taxawee. Ñu lay ñaanal nag vraiment Yàlla may la ndam ci ñaari côté yépp, Yàlla may la ci ndam bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla fu ñu gestoo rek ñu ngi lay gis, fu ñu gestoo ñu ngi lay gis. Su fekkente ne ci wàllum faj mi, ba nga dalee maye consultation gratuite, ABDS juddoogul woon. Bu fekkente ne bi wàllum éducation la, da nga doon jël ay élèves lu mat une centaine d'élèves di leen may ay fournitures scolaires, jël sa xaalis di ñu ko jox, ñu leen di adhéré ci mutuelle bi, di dem ay visite à proximité ci biir kër yi, di ko defal xale yi, di ko defal xale yi aussi, di ko defal maire yi ci biir kër yi, di leen faj. Te booba yëpp ABDS juddoogul. Kon tey ji bu ABDS juddoo, nga ñëw bokk ak ñun liggéey bi,
Defal ñu lii, du ñu mën lu dul gërëm la ci, di la ci sant, di ñaanal Yàlla nag mu yokk sa mën-mën, yokk say fan. Vraiment li nga bëgg sa xol yaa ko xam. En tout cas daal ñun ñu ngi sa gannaaw di la jàppale guddi ak bëccëg vraiment, ndaxte social bi ngay def intéressé na jigéen ñi, te jigéen moom ku ko dimbali rek la mu la xam. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.